Rahmatullah. Bon, vidéo bi nag, boo leen gisee ma def ko, mooy fii dafa inondé. Ma bëgg nag waa Touba ca Kanam, comme sëñ ginnaaw sëñ Touba leen ñor, rawatina dëkk bu sell bi di Touba, ci wàllu fépp foo xamante ni mi ngi taa ci Touba rek. Xanaa lu ñu yëgut, waaye lu ñu xas yëg rek, dañ ci defar seen kéemtalaay kàttan. Ba tax na fii nag benn koñ la ci Touba, ci xayra. Fii nii may wax yow, dafa inondé ba kër gi ma jàkkaarool ni sax danoo génn ñoom. Waaw, ñu bëggoon nag ñu dimbali ñu ci. Xam naa ne ñoom dañ ko yëgagut. Waaw, waa Touba ca Kanam, sëñ Touba rek a leen ñor nag. Waaw, ñoom sëñ Touba rek a leen ñor, wax dëgg Yàlla. Fii ci koñ buñ naan xayra la ci Touba. Kër gi ngeen di seen dafa inondé ba génn, mi ngi nii. Waaw, ndox mi dafa taax, kuñ ci dimbal nag ñu jël. Wax dëgg Yàlla nag, ginnaaw Yàlla ñoom lañ ci yaakaar. Gis ngeen kër gi, kër gaa yi nii dafa taa. Waaw, waa Touba ca Kanam, waaw, li ñu def ci dëkk bi nag, ñun taalibe sëñ Touba gis nañ ko te rafetlu nañ ko. Waaw, ca kaw ca kanam. Waaw, sa koñ bi dafa inondé, mi ngi nii. Waaw, nañ ci dimbale ngi jëmmi sëñ Touba. Waaw, ngi jëmmi sëñ Muntaxa Mbàkke nag. Waaw, Touba la, benn quartier bu ñu naan xayra, mbedd mi jàkkaaru isin xorom bi. Waaw, ci bëgg ay leer nag, mën ngaa war ci suñu numéro téléphone bii: 77 691 08 84. Waaw, koñ baa ngi nii dafa taa. Waaw, Touba ca Kanam la, lu ñu dégg saafara ko nag. Waaw, nañ ci dimbale ngi jëmmi Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Waaw, mi ngi nii, kër gee ngeen di seen kër gee danoo inondé ba mu génn. Waaw, sonoon nañu trop, wax dëgg Yàlla. Te yéen, wax dëgg Yàlla, sëñ Touba rek rek moo leen ñor. Waaw, mi ngi noonu. Fii ci koñ la buñ naan quartier buñ naan Touba, quartier buñ naan Xayra ci Touba la. Boo jëlee mbedd 30 bi jëm usine xorom nga wàcc. Waaw,